Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci coow loolu nga xam ni moo wër àddina, te ki ko sookee di président de la République française, ñu koy wax Emmanuel Macron. Muy ay kàddu yoo xam ni fépp ci àddina jullit yaa ngi koy naqarlu, di ko ñaawlu. Am na sax ñeneen ñu dul jullit ñoo xam ne ñi naqarlu nañ ko, ñaawlu nañ ko. Man booba ba léegi maa ngi doon tekkeerlu ngir dajale élément yoo xam ni su ma ko tegee ci seen loxo rek xëy na mën na leer, donte nag mën naa cee bañ a bokk ak ñu bare gis-gis. Teewul nag bind naa ci, mi ngi ci sama page Facebook, ku fa dem danga ko fa fekk. Lu mel na leetar la loo xam ni moom laa ko jagleel moom président Macron, di ci wax ak moom sama xalaat ci taxawaay bi nga xam ni moom la taxawee. Mu mel na doomu aadama bu coow jibee, bu mbir xewee, la la war ci njalbeen gi mooy ni tekk. Tekk baax na lool, ndax dafay mel na kon nga nekk ci école di jàng, professeur bi jox la loolu ñuy wax sujet de dissertation. Bu ñu la joxee sujet bi, da nga koy lire deux fois, trois fois, quatre fois ba cinq fois, jël mot clé yi bind leen ci beneen kayit, soog a tàmbali nag def sa introduction, sa thèse, sa antithèse, sa synthèse, sa conclusion. Am na sax ñu ne conclusion beeg synthèse bi benn la. Loolu moo war ci xalaatu doomu aadama soo bëggee mu xóot ba ku ko dégg mën ci jëriñu. Loolu nag yaakaar naa ne noonu la ñu mës di doxale, waaye rawatina nag ci mbir mu mel nii nga xam ni yaatu na te ñépp war ci mën a am xalaat ak dégg-dégg. Kàddu yi ñëmu jëkk a génnee ni l'islam dafa nekk ci crise, loolu jàpp ma ne président de la République France moo ko wax. Li ma jàpp mooy benn citoyen français bu tudd Emmanuel Macron, boo xam ni daanaka athée la. Athée mooy koo xam ni kii gëmul jenn yàlla. Franc-maçonnerie tamit defe naa ne nit ñi xam nañ ko, di nit koo xam ni kii daanaka amul valeur, ndax li gën a tuuti ci nit ki mooy famille rek, amul sax ay doom yu mu jur yu jural boppam. Nga xam ni kooku boppam bi daanaka dara newu ci. Soo ko doon considéré, da nga koy considéré rek ñooñu suñu borom di wax naan: Auzu billahi mina shaytaan rajim, masalu alladina xumilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfaram, bisa masalul qawmi alladina kazzabu bi ayatillahi. Nga xam ni mbaam mu yenu sëf moom la gën a nuru, xamul ci sëf ba dara, bu sëf buñ ko sëfee mu sëf, bu sippee mu sippi. Moom yaakaar naa ne français yi ñoom ñoo waroon ni ko li nga wax foo ko teg, li nga wax ba mu jur coow, jural ko France, jural ko citoyen français yi, jural leen ay risque. Loolu daf yaakaar naa ne Assemblée nationale ba ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci réew mi di ay kàngam waroon nañ ko laaj ay compte. Bi may bind sama article, vous laa ko wax, mooy vous voyez. Ñi jàng tubaab te xam ko xam nañu ne mooy sooy wax ak nit koo wekk koo fonk, da nga koy wax vous. Waaye ku xam tubaab dëgg itam di nga xam ne am na vouvoiement d'ironie et de mépris. Foofu laa tolloon ak moom, ndax nag duma wàccee sama bopp it nag ba di def loo xam ne lii day nuroog moom li mu def mu doon ab jam-jam ci man. Ñaareelu kàddoom ya mu wax ni caricature yi day continuer di dem. Caricature mooy dessin yu ñaaw yooyu ñuy dessiner yonent bi, kenn du ko bàyyi, du fi jóg ci France. Loola moom du ay waxam, ndax moom du caricaturiste, munu ko. Kon kam koy waxal mooy lan? Ñi nga xam ni ñoom ñoo def caricature muy seen liggéey, te ñooñu ñoo ko waroon a waxal seen bopp. Ñoom nag bu ñu wax ne caricature day wéy, déedéet, nañu caricaturer rek. Li ci jotoon a xew nag ñëpp gis nañ ko. Caricaturé Charlie Hebdo def na ko, defe naa ne li ci xew gis nañ ko. Salman Rushdie ko jëkke woon, ba mu ko defee daanaka fa la doxe, bind téere wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba daanaka la nit ñi jógaloon ko ba fi ñu toll, daanaka ak dundam yàqu na ba mu ko waxee. Kon Charlie Hebdo dikk jël wàllam.
Kon keneen ku defaat it, xaaral sa wàll rek, ndax nag ñi ngeen jàkkaar lool, ñoom duñu ay yambar. Ñi ngeen jàkkaar lool, am na ci ñu am pas-pas te gëm ko, nga xam ni jaral na leen ñoom ñu dee ci place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Loolu ñoom gëm nañ ko. Bu ko defee nag, loolu ngeen di jàpp ci mbir moomu muy thèse bi. Antithèse bi nag ci suñu bopp lay jëm. Kon mooy lan? Ñun itam war nañu xool suñu bopp, ndax fii ci Sénégal gi, Sénégal gii ñuy xëyee di fi fanaan di fi yendu, est-ce que ñun war nañu taxaw ci kuy caricaturer yonent bi ñu cay coow? Est-ce que war nañoo topp ci Emmanuel Macron di wax ci l'islam naan dafa nekk crise ñu cay coow? Yaakaar naa ne bu ñu koy defit, war nañ ko defee conscience boo xam ne bii bu lay gestu di la xoolaat, sa conscience dana trouble. Ndax li tax loolu mooy fii ci réew mi, façon blasphème bu nekk def nañ ko yonent bi, def ko alquran, def ko suñu borom tabaraka wa taala mi bind jaamam yi. Nga xam ni yonent bi lu ne wax nañ ko ko fi, saaga nañ ko fi, xas nañ ko fi, te ñi koy def ay jullit lañu boole seen bopp, donte man jàpp ma ne ñooñu ay jullit lañu. Naan yonent bi diwa ko gën, diwa ko ëpp daraja, diwa ko yilif. Waaye ku wax Yàlla kàddu yu mel noonu, soo ko waxee yonent bi du safe. Te loolu mi ngi xew ci réew mi, mi ngi xew ci réew mi. Réew moo xam ne mii déjà ñun juboo ci l'essentiel rek mënuñu ko. Feet yi nga xam ne ñooy feeti l'islam, pour ñu juboo c'est tout un problème. Nga xam ni juboo ga sax exception lay doon. Nga xam ni tey jii bu ñu juboo dañ naan ah tey de ànd nañu nangam nangam. Te loolu jàpp ma ne jullit ñu mel noonu wër nañ faa nekkati di wax. Bu dee sunna nag moom waxaalewu ma ko. Sunna moom amul daanaka kenn ku koy jëfee. Kenn bu la boog nga def ca la la neex ak la la soob ak nam la soobee, ak nam la soobee. Nga xam ni daal la nga bëgg mu neex la rek mooy sunna, la la neexul moom dootul sunna. Te loolu moom la ñuy dund ci bëccëg bu nekk, nit ñi foofu la ñu nekkee. Li xew ci réew mi, ay nit taxaw di ko wax Yàlla, di wax ci alquran loo xam ni dara du ci dëgg, di feeñal ay façon xar baax yoo xam ni dara du ci dëgg, di am ci ñoo xam sax nee ñu dañuy dem ba barsaax, am ci ñoo xam ne ñi dañuy taxaw naan Yàlla nangama ko fi jiitu. Gis naa ci koo xam ne kii ma ngay taxaw nee na di xuloog Macron, nee na moom na xuloog boppam, ndax moom li mu wax moo gën a xaraam fuuf li Macron wax. Moom li mu wax a gën a xaraam fuuf, ndax Macron dafa joxe opinion ci islam. Li mu gis ni islam en crise, kooku c'est son opinion. Donte loolu mënees naa taxaw battre ko en brèche. Moom mii nag moom dafa taxaw nee na nangam sax Yàllaa ko moo fi jiitu Yàlla. Am na yeneen yu mu fi wax ak yeneen ak ñeneen ak kenn amul fi mu ne daanaka kenn fenn fooy dem te doo fa fekk. Te li ci metti nag mooy duñu ay xale, duñ leen jàppe aussi ay jaayil, parce que lu bon bon fer nañ icci ba pare nag mbooloo yi topp seen ginnaaw ñu leen di drainer, ay milliers milliers de personnes topp seen ginnaaw, nga xam ne loola ñuy wax ñoom day nekk sainte écriture ca ñooña. Loola ñuy wax ñooña dañ koy gëm, jàpp ne lii rek kay dëgg. Waaw, ñu mel noonu nag bu ñu nekkee cim réew di ko lëmbe guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ku ubbi sa gémmiñ wax musiba naaru laay. Mais kon nañu noppi ci waxi Macron ak waxi keneen. Li fi nekk nag mooy lan? Mais en tant que jullit, ñun nañu fexe ba Macron respecté ñu. Jullit bi dafa am attitude, ami wax ak i jëf yoo xam ne tey boo daje woon ak ku gën a bon Macron, bu nee surtout bëtam xool la rek, nga wax mu respecté la, nga jëf mu respecté la, te du am audace mukk di la jalgati, parce que sa yow sa charisme en tant que musulman ci taxawaayu jullit mooy tax ñu respecté la. Nit ki li muy gëne moroomam buy sangu du ko summi. Bu ko defee loolu moom moo ñu waroon ñun taxaw taxawaay boo xam ne bii ku dul jullit ak ku jullit a ci yem, koo nekkal dina respecté. Ñun ñaata ñaata catholique ñoo nekk Sénégal, ñaata ñeneen ñoo xam ne juif wala boog sax ñeneen, te ñooña kenn am yabu ci ñenn ñi. Fii ku ñu fi yeb rek yaa yeblu sa bopp, ku ñu fi yeb yaa yeblu sa bopp, parce que nit ñee fi nekk di waxi musiba, di wax catastrophe, génne ci seen gémmiñ ñi ay kàcc yoo xam ni dara du ci dëgg, du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon. Te looloo fi nekk. Bërki démb matagul 3 fan, gis ngeen fi fii ci Tiwaawan koo xam ni kii ay bokkam la jàpp kenn par kenn, di leen siddi, tam leen dëmm, di leen jiñ ay rey nit, di leen xas, di leen ŋàññi. Te loolu jëkkul, te loolu jëkkul. Bu bii dafa mujj, waaye ñi fekke histoire Sénégal ci diggante 30 at yi passé rek xam nañ ne loolu jëkkul ci gémmiñu kooku. Mu jàpp ay mbokkam di leen xas, Sa mbokk yoo xam ne yéen a bokk wenn meen, benn deret. Am na dëkk bu mu tudd sax, dëkk boobu ñuy wax Palmarin, ñoom war nañoo jóg ci seen bopp, war nañu ko porter plainte ñoom, mu topp leen ak ñoom ba xam lim leen waxal, parce que ñoom seenub der yàqu na ba pare. Seen der yàqu na parce que mooy dëkk boobu kat ay reykat yi nit a fa ne, parce que dafa wax ne mbokkam moomu foofa la dem, ba mu ci jógee la diw dee. Kon yooyu dañ ci war a taxaw mu denc réew mi. Ñu fexe nag ba bàyyi di joxoñ baaraam keneen, ndax mënuloo yor ak ku garab ci sa bët naan keneen ki sa xob wi dindi ko, te loolu moo ñu dal. Bu ko defee waxi Macron daal moom, jàpp naa ne ñun attitude jullit bi ñuy am sax ci li nga xam ne moom lañ suñu borom sant, yonent bi mu yónni woon ci ñun, li ñu lim ñu sant, buñ ca nekkee kenn duñu jalgati. Li wax dox naan bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.